Parce que mënoo jël 50 milliards nga ne da ngay subventionné dund boo xam ne parce que 18 millions des Sénégalais ñoo ko war a dundee. Te ñun ci liñ fekkee subvention bu daan am, da ngay dégg ñu ne nguur gi jënd na lu toll ak 500 et quelques milliards, 550 milliards su ma juumul. Subvention bu mujj bi, bi ma seetaanee Moustapha Ba assemblée, loolu la waxoon, moom lañ defoon ci dund bi. Yow xoolal diggante 550 milliards ak 53 milliards. Menthe bii ñuy màcc, menthe fraîche bii ñuy màcc, pour ñu baal publicité bi, 53 milliards mënu ko subventionné. Moo tax nga gis wàññi bi ñëwee ci mburu mi, gis nga li ñu ci def yëfu ar, maanaam c'est-à-dire que c'est des escroqueries la ñu def ci mburu bi. Yaa ngi ñu fekk 230 grammes, nga dindi, nga indil ñu 190 grammes, jaay ñu ko 150, nañu wàññi naa ko. Seetal rek, maanaam xoolal li ñu def foofu, c'est-à-dire kay neel wàññi naa poids mburu bi, wàññi njëg gi, muy loo xam ne nag boole xoolal mel ne dara xewula, pare di ko bàkkoo. Moo tax sénégalais yu ci bari ñu war leen di yee, di leen xamal mbir mi lu xew. Ñu ci bari xamuñu woon système boobu, te état bi sax amul courage taxaw ne ñoo sant boulanger yi ñu wàññi njëg gi. Bu du doon benn boulanger bi ñu fi interview woon, xaw ma ban télé la, xaw ma Sen TV, xaw ma TFM, muy expliquer mburu bi ni mu tolloon ak niñ ko wàññee, ne xam ne ndigalul état bi lañ ci am. Muy benn, xam nga foofu moom wàññi amu fa, foofu moom égalité moo fa am. C'est-à-dire wàññi nga, fekk nga ma 130 grammes, nga 230 grammes, wàññi nga ma ba 190 grammes, ne ma jaayee ko 150, loolu du am coow, amul benn problème. Léegi nag boo ñëwee ci ceeb bi, ceeb bi ñi ngi ko ñoom ñoon ñi ngi ko fixé ci 18 950, c'est-à-dire 19 000 la doon jar. Kon 10 dërëm lañ dindi ci saako bu ne, saako bu ne kon 10 dërëm lañ ci teggi. Saako nag boo ci teggee 10 dërëm, kilo ñaata la? Xaaju dërëm nga ci dindi, xaaju xaajaatu dërëm sax nga dindi ci kilo bu ne. Kilo bu ne un franc nga ci dindi, 1 franc. Saako boo wàññee 10 dërëm, kilo bu ne 1 franc nga dindi, 1 franc lañ wàññi ci saako, ci kilo ceeb. Suukar bi, jaaykat yi li tax mënuñu ko respecter, parce que dañ ne duñ jaay di perte. C'est-à-dire que da ngay dem jënd saako bi 18 000 et quelque, ñëw teg ko ci pousse-pousse, wala nga teg ko ci saret, wala nga teg ko ci loo ko mën a teg, da nga koy fayal dindi ko, dem jëndi mbuus détaillé ko. Soo ko détaillé ba pare, boo génnee frais yëpp day yem ci 30 000 yi, 29 000 yi nga koy jëndee, 29 000 et quelque yi day yem ci 30 000 yi. Diw bi ñu ne 20 litres, 20 litres bi lañ wàññi. Dégg ngeen li ñuy wax, diw bi 20 litres bi lañ wàññi, waaye man mënumaa jënd 20 litres, kon wàññi luñ ma. Bu dee 20 litres bi lañ teggi téeméer xaw ma 20, léegi litre bu ne lan dërëm. Te 20 litres ba lañ wàññi de, butéeli 5 litres yi, 1 litre yi wàññi wuñ ko. Te ñu ne mburu mi Ndakaaru rek lañ jaay 150, yeneen dëkk yi bokkut ak prix Ndakaaru. Prix yëpp sax prix Ndakaaru moo gën a wàcc yeneen dëkk yi, mel ne yeneen dëkk yi xanaa du dëkk. C'est-à-dire que seen wàññi bi la kenn comprendre ban genre wàññi la. Léegi nag ba nga jël commerçant yi dóor ko ci nit ñi, waaye nag baax na ci commerçant yi, ndax nañ fàttaliku waat bi ñuy nekkee aar suñu élection. Yéen a ngi fàttaliku mouvement boobu tudd aar suñu élection. Ñan ñoo ci bokkoon? Ñi ci bokkoon ñëpp a ngi am ay jafe-jafe. Benn ci commerçant yooyu ñu ngi woon ca biir, ñoom seen wàll ñëw na tey. Tey ñoom gis nga ñaata saaku suukar la ñuy nangu, ñaata ceeb la ñuy wër di ko nangu seen boutique yi, parce que ñoom ñoo bokkoon aar élection di taw yi prix yi nag pour daaneel nguur gi fi newoon. Jël ceeb bi di def lu leen neex parce que élection jub si na, ñuy def lu leen neex ànd ak ñoom, ñoom ñu ànd ceeg ñoom ci loolu. Au lieu que ñoom, xam nga ma waxaat ko rek, li tax Marine Le Pen man ma faa ko ba boo yi jugee de yàq France, dafa taxaw républicain la, taxaw comme doomu France, deful comme politicien. Ma ne waat encore Sonko bi boo yi nekkee Ngor di taal di xeex ak gendarme yi, dane na nit ñi dem jàppale boo yi Ngor yi pour ñu xeex ak gendarme yi. Boo comparé ñaari opposant yooyu, da ngay xam ne Marine Le Pen a ko gën. Man foofu rek laa teg ne Marine Le Pen, maanaam buñ ko tegoon bu ñëwoon si élection fii dem ak Ousmane Sonko, moom laay voter, parce que wane na man damaa bëgg rëma réew. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo àndoon nguur gi di yokk prix yi ngir daaneel nguur gi fi nekkoon. Léegi nag nguur gi ñëw na ne wàññi force. Léegi nag 500 ñe kee bi muy subvention ki nga bëggoon a daaneel, bi mu lay defal subvention, dafa la nattal 550 milliards.
D'accord.
Léegi ki nga àndoon pour daaneel ko, bi mu ñëwee da laa nattal 50 milliards, di la wàññiloo ay dërëm ak su demee naan damay wañ sa loxo, état bi day resté fort ak di la napp, di la xupp, jël la dóor la ci kaw askan bi. Léegi askan bi waxuñu nguur gi dara de, xam nga la la ñuy wax? Jaaykat yi li ñuy def du yoon, amul contrôle. Mais jaaykat yi bu ñuy billaay bu ñu wàccee prix yi dañuy perte, dañuy perte. Nguur gi nag moo waxul lu leer.
Très bien.
Mburu mi ndegam li ci la waxul lu leer, leneen lu mu la wax ñii sax seeni wax moom, soxna si ñu baal ma, waaye daal munoo ci jàngee dara, munoo xam dëgg la, munoo xam du dëgg. Wax nag bu àggee foofu, man Abdou damay considérer ne du dëgg.
Très bien.
Waa ñu amut.
Très bien, am na solo Ibrahima. Ba tey ci wàllu woowu, ci jafe-jafe ci sénégalais yi, ñenn ñi bokk di jànkoonteel ginnaaw boo demee ci marché bi wala ci boutique ba ca koñ ba, am na ñoo xamante ne même ci njëg ya nañu ko waroon defee ca jaay ba defewuñu ko noonu. Genn wàllu libre suukar gi daanaka am na ñoo xamante ne itam jaayatuñu ko, 100 francs la ñuy def ca njëg ba, nga jënd ñaar am 200, donc ñu am ci bénéfice 10 dërëm.
Waaw, mais di nga ma may rek ma jaar tuuti ci njiit ñi, njiit dëkk bi wax njiit ca Waalo defe naa. Benn waa ñu wax ah.
Njiit.
Njiit, waaw.
Njiit.
Njiit, waaw.
Njiin wala njiit.
Man mu ngi nii ah man.
Am na bu nekk yoonu Kër Massar.
Ca Waalo la.
Kër Waalo, ah d'accord, Kër Momar Sarr laa foog mu wax.
Nee na Ñoom ils ont un problème de forage.
Njiin la.
Nee na on avait géré notre gestion depuis 27 ans, on n'a jamais eu de problème, alhamdulilah. Mais tey nee nañ nous disons non à la passation de service prévue le samedi 10 août 2024 entre l'ASUFOR et la SDR pour la gestion du forage de Njiit.
Waaw, information bi.
Waaw, ca Mal ca Waalo. Li tax ma wax ko mooy Cheikh Assane Mangane moo ma ko envoyé fan yëpp, maa ngi dégg ñu siy wax. Et je crois que askan bu ñu demee ba pare pour jàmmaarloo, je crois que genre émission yi da ciy am solo ñuy alerte pour état jël ay matuwaayam, parce que même ne 27 ans ñu ngi gérer seen bopp, amul problème. Suñ demee ba nar a jël gestion bi jox ko ñeneen, te affaire forage dafa yaakaar di problème ci commune yu bari ak ci monde rural bi. Ñii nag ñoom ils ont décidé te décidé nañ, parce que dama déglu barki dem benn vidéo bu ma seetaan ci réseaux sociaux yi, mais yàlla na si yàlla def sutura. Mais balaa boobu il faut état du Sénégal à travers le gouverneur, le préfet ak le premier ministre ak le gouvernement yu jël ci ay matuwaay, parce que li mënut continuer dans le monde rural tout le temps. Affaire forage yi day andi ay problématiques ci gestion bi nga xam ne moom moo leen di njëriñ. Donc lii na ci état bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, nga may ma mu nuyu wàllu Moustapha Diop, suma benn kapp boo xam ne tekkul dara ci réew mi, amul njëriñ. Question bi dag ma koy posé wala dama koy kii?
Ibrahima.
Li war nga ne.
La Rasoul Sénégal 7 ne mu ñuy suivre ak DER bu TFM.
Ndeysaan, sa copain Der.
Très bien, Abdou Ibrahima Pouy, par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci jafe-jafe yi askan wi di nee na dafa fàtte, dina fàtte question bi. Ah, di nuyoo mbër saa su ne mu dugal benn coup, lu muy def ba du fàtte question bi.
Yaa may dugal ay kurfañ nag.
Ah, di daa wax dëgg kay. Di nuyoo mbër saa su ne bu jëlee kàddu foog mu dugal benn coup. Da ngay fàtte question bi.
Assemblée nationale bis la di. Du peuple.
Très bien.
Bougane loolu la mën a ubbi ko di ku ci am doléance nga andi ko fii ñu waxal la.
Kase, waaw.
Ñi ñuy waxal ñëpp xaw ma ci, xamuñu ci kenn.
Très bien, am na solo.
Barke Serigne Saliou, maa ngi jégul nag Formose.
D'accord, am na solo. Ba tey ci question boobu moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkoonteel jëm ci wàllub wàññite dund bi. Naam, am na ñu ko respecté, mais am na ba tey ñoo xamante ne respecté wuñu ko. Ci suukar bi, bu ñu jëlee exemple bi di am na ñu jaayatul genn wàll libre, 100 francs la ñuy jaay. Donc ci wàllu woowu dañuy indi bénéfice 10 dërëm ci ñoom.
État du Sénégal bu ñu bëggee ñu respecté wàññi bi ñu wàññi, soi-disant wàññi bi ñu wàññi, gis nga étranger yi, Guinéens yi yor suñu bitig yi moom nañ ñu, ñoom ñooñu moom, ñoom ñu ngi seen i groupe WhatsApp, ñoom ñooy collaborer di wax ñoom naka la ñuy jaayee, naka la ñuy yokkee, naka la ñuy wàññi. Guinéens dañuy dem ba ëpp ñu droit ci réew mi. Des fois ñoom ñooy décider seen bopp dañuy yokkee, boole ko nag comportement bu leen neex. Loolu état bi foog mu wax ak ñoom, te dafa jot Sénégal ni Gabon di def. Sénégal bu nekk Gabon am carte séjour. Loo am na nga koy fay, ñu koy dugal ci keesu état. Boo demee Maroc, nekk naa fa, boo amul carte séjour doo nekk ci sa xel du dal, donte Maroc ak Sénégal jafewul noonu. Lii bi pare partout dans le monde, dëkk boo dem da nga yor carte séjour di doxantoog moom. Sénégal moom amul carte séjour, ku ñëw dugg, ku ñëw changer nationalité.
Pays de la teranga.
Ku ñëw am carte d'identité, jël ay extrait de naissance yu jàmbur di ko dagg di.